أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Du la jàpp pour rien, surtout boo doonee nit ko am tour de base. Maanaam si Pokola def yëfi dofam yooyu nekk ci mbedd mi di fërërër yi ak yenn con aspect con yi, Abdou Bakhoum ne fa munu koo canaliser, munu koo teg ci yoon. Booy bi yaakaar ne moom moom dëkk bi, bu defee yëfi con na ko police bi jàpp dugal ci biir. Amul ñaan, amul Yàlla, amul dara. Fii da ngay comporté wu comme nit, ñu bale ci mbedd mi comme ñëpp. Nga def yëfi dof, def loo warul def, muy aspect criminel, qu'importe, ci kaso bi lañ lay dóor. Normalement képp kuy mbër di takk ngemb, waroo am dossier criminel. Dama koy waxaat saa su ne, gis ngeen bu ngeen demoon ci Europe bi ngeen di comprendre lan mooy sécuriser sa bopp ak fonk sa bopp, xam lan mooy sport. Am na man mi sama carrière lu ko yàq loolu ci la bokk. Fetal, fetal laa yoroon, fetal moo ma yàqal sama carrière. Juste pour wax la ne la booy yi li ñuy def Sénégal étant mbër nga war ko yemale ci làmb ji, nga génn war a wane image bu baax, di bandi bandilu, di xëcc di teg, bu nga ci jàppee dugal ci mbaam mi. Amul kenn kuy ñaanal kenn fii, amul ñaan, Yàlla sax du ñaan bu moment boobu. Kon na booy nekkaat nit, soo doonee gone nga nekk ci biir keppaar Pikine la fay yeewoo yëpp, ñu la ciy fay plus de 12 millions, 15 millions, Yàlla dala caa tànn. Boo mënta reconnaître loolu, nga xool ndey ji la sukk jur li ñuy teg ci deram, nga xool kal mooy sa maam muy Falaay Balde, nga xool ci askan wi nga bokk. C'est que booy dañ leen waxu dëgg, loolay wax ji, nañ leen wax dëgg, amul ñaanal dara. Da ngay def yëfi nit nekk ci bit, def yëfi koo ñu dugal la ci mbaam mi. Bokkut ak nag nit ñuy tuumaal ak ñun du tuumaal. Boo doonee nitu public, tentation dafay yomb. Comme yow, su ma la gisoon Ibra Naajo, ma xëy laay fal la. Cant yi ngay dem rek moo la sauvé, waaye cant yi sax danaa la ci laay fal, ndax cant yi benn yoon par semaine la, du ñaar, du ñett, du ñett, na leer benn. Dañ ko wax mu dee, loolu la rek. Ñëwaat kun ne ah yomb waay gars yi.
Ñëwal, ñëwal Talfa, ñëwal ci message bi.
Fils de Balla, taal sa caméra.
Ci lan bi?
Message bi ngay dolli sa mbokku mbër yi nga xamante ne tey maanaam dañoo war a nekk professionnel ci làmb. Am yu bëri yoo xam ne kenn waru leen ci dégg. Maanaam ñoo ne ci ñëpp tufli nga tooy. Pokola Baldé dañ koy ñaan Yàlla jëlee ko foofu mu nekk. Am na yu bëri yoo xamante ne mbër kenn warul di la cee dégg. Ibra Naajo nag, mbër bu ne war na fa dem, boo bëree ba pare, boo amee victoire, savourer sa victoire, mais du chaque jour nga war a dem ci Ibra Naajo. Maanaam mbër yu ndaw yi tey dañoo war a xool ci Modou Lo, war a xool ci ñoom Papa Sow seen carrière, war a xool ci ñoom Balla Gaye, war a xool ci ñi nga xamante ne ñooy champion. Maanaam ñuy def li nga xamante ne tey moo ànd ak làmb. Làmb dafa fiir te làmb ay guddi.
Ibra Naajo champion du fa dem.
Waaw, làmb ay guddi la.
Na leer.
Làmb maanaam fiir bu gàtt la. Am na loo xam day tojal mbër. Maanaam am na lu bëri loo xamante ne mbër waru ko def. Maanaam boo amee message.
Moo tax man la Ibra Naajo champion du fa dem. Yéen di ngeen takk ay ndomba, takk ay téere, laal ngemb, bëgg ñu ñaanal leen, ñaan yi di jàpp. Bu ngeen demee dugg foofu, ñëpp taat leen presque. Ibra Naajo dafa di yuuxu, ngeen di rente di bëgg a def foofu làmb. Du làmb, làmb ji fële la. Am na yoo xam ne boo ko dee sangoo sax da ngay moytu yenn espace yi. Moo tax li leen ñaanal day réer. 15 sëriñ da nga leen fay 3 4 millions, du bu ngeen ñëwee ci làmb du ngeen ko gis. Lu tax? Ibra Naajo yii la.
Ay gulli gulli yi baaxul ci mbër, mbër dafay set.
Mais foofu Papa Sow laa bëgg mu def fa jàngat.
Boo demee ba pare dafa loolu de.
Ah.
Coach, foofu Papa Sow laa bëgg mu def fa jàngat, Papa.
Ah, ci lan noonu?
Non, comme booy ni ñuy demee Ibra Naajo, comprendre nga? Bon, parce que boo xoolee aussi booy seen Ibra Naajo du chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour, mais à chaque fois mbër bu ci bëree ba daan, ñoom seeni fans ak seeni supporters, c'est-à-dire ay fans Ibra Naajo la rek noonu.
Ok.
Des fois invitation la boo xamante ni invitation la boo xam ni
Ñoo bokk génération. Ñoo bokk génération, mais la boo gisee Bakary li muy wax, Ibulaay, Bakary, comportement yenn mbër yi dem foofu noonu, ndax mbër day dem boîte de nuit tey Real bu ñu joué pare, bu noonu weekend la samedi, bu leen neexee ñu baali bu ñu sonlee, ndax après la victoire c'est la fête quoi. Mais il faut ñu divertir tuuti quoi, mais comportement yi ni am ci Ibra Naajo bi moo neexul Bakary. Sama xalaat laay wax de, xaw ma ko mën a moom mi gisee. Ndax nit nga dem wàccee stress bi, divertiru, ñu boîte sa kër, ànd ak say copains rek laa la wax. Wax man nag
Man papa dama la koy waxaat de. Booy ñooy am face à face naan Cheikh Ibrahima Fall. Buñ daanee lu tax duñ cant?
Non, ñu ngi cant, maanaam cant yi day am ay histoire tamit léeg-léeg.
Waaw, mais dañ ko cant ala naajo go moom dama la koy wax, képp kuy mbër di dem ci naajo, maa ngi jéggalu, sa carrière du gaaw a rafet. Na leer.
Waaw, loolu dañ si def benn brèche rek, ndax ñoom ñëpp ay xale la.
Tentation bi moo bëri.
Waaw, non, xam naa, comprendre naa.
Tentation bi moo baaxul. Parce que Pour ñu dévier ko mentalement day yomb.
Comprendre naa fi ngay waxee quoi.
Lu tax? Parce que entraînement bi muy l'excitation bi day yomb nga dévier ko.
Moo tax buy dem rek, bu mu dem benn nit wala ñaar nit. Buy dem na dem ak groupe boo xamante ni mafia bi lay àndal, dem mel ni ku dem cant, kuy dem cant, ànd ak benn 10 personnes, jël seen ñaari table wala seen benn table, ñu toog consommé cons après ñu bi quoi. Mais nag bon, damay profité, man xam naa damay ñëw génn, mais damay def benn Talfa, damay def benn témoignage bu ndaw ci Bulldozer.
Waaw.
Moom moo ma wax, fekke woo ko, man moom Yàlla. Mu wax ma seen ay diggante nu mu mel ak cofeel bi nga am, bi mu am ci yow, ak yéene bi mu am ci yow ak bi nga am ci moom, yëg-yëg bi. Bokk leen équipe, bokk leen ay gox, mais gën ko téye, gën ko jàpp. Ndax lu baax kase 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 la ma wax ci yow te newoo ko. Kon léegi bu ndajee fii nag day jaadu mu wax la ko.
Dëgg la.
Nit ku baax la, nit ku yaru la, Bulldozer mi tamit. Di gën maa ngi nuyu tamit booy bu réew boobu noonu ci anglais, mooy fils de Balla, moom sama rakk la, sama lépp la. Moom wax dëgg Yàlla, Aziz sama waay la, sama mbër la sax laay mën a wax tamit, sama mbër fa bokk samay mbër. Sëriñ, maa ngi lay jaar lu bare bare.
Ah.
Sëriñ, maa ngi lay jaar, mais Ibulaay, man xam naa comme affaire dafa bëri, damay bàyyi ñeneen ñi dugg rek, man xaw naa yàgg ci line bi.
Dëgg la.
Waaw.
Sow, léegi yow seetaan ba ci kanam, ci kanam.
Ñu ngi lay jaar bu baax encore.
Waaw, non, amul problème, man maa ngi suivre live bi, bu gars yi génne rek su ma leen duggaat.
Waaw, yow ci kanam, yow léegi man ci kanam bu ma la soxla waatee rek.
Amul problème, maa ngi seetaan live bi.
Talfa.
Mais coach Bakary, maa ngi leen nuyu seng seng.
Mais tal.
Ñoo far.
Waaw, nuyu naa ñëpp abee.
Pour jëli affaire bi.
Nuyu na ñëpp, waaw.
Bon, Ngalab naa fa yónnee.
Waaw, amul problème, waaw.
Waaw.
Ni lay xaar incha Allah.
Kon Bulldozer. Kon Bulldozer.
Léegi Ibrahima, mën nga ma génne? Ah non, mën naa bàyyi génn sama bopp.
Waaw, d'accord. Et Bulldozer, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Bulldozer, weeru koor lañ nekk, nga taal sa jeu de lumière ci sa biir néeg bi, taalal lampe bu leer bi.